Parce que looloo gën sàcc, looloo gën naka si dul noonu. Et récemment même, j'ai vu une vidéo, kooku c'est un buujumaan. Mais gis nga keroog borom kii waay tëggkat bi da ko doon tëggal, di ko
encouragé.
Di ko encouragé, di ko sant ay éloges am, di ko wax ay baax baaxam.
Lay
parce que moom moo ngi ci poubelle yi. Mais foofu lay lekkee, foofu lay des fois gisee ay bagages yoo xam ne mun na gis loo xam ne c'est important, mun na kaa jaay, jëfandikoo ko.
Wax nga dëgg.
Mais aussi bu ko neexoon mun na sàcc, bu ko neexoon mun na agressé.
Wax nga dëgg.
Mais gëm-gëm boobu mu def ak leçon boobu, mais c'est un peu drôle quand même. Mais am na foofu noonu daf ñu faa jàng benn leçon boo xam mooy nit ki da ngaa war a gëm sa bopp. Nit ki da ngaa war a xam yaay kan. Nit ki da ngaa war a xam ak askan bi nga jógee. Mais pas ngay topp man kii am na alal, kii sama suñu famille la am na alal, kon lii duma ko def parce que liggéey bi daf maa jomb. Mais man rus naa may taalu nit di ko ñaan. Mais man ma liggéeyal sama bopp. May maanaam may gas ay foos. Ma si Teral sama bopp, di si tedd.
tedd.
Moom ma gën a may ñëw ba si yow di la ñaan.
Wallaay ndeysaan.
Te dooma defal.
Wallaay billaay, wax nga dëgg de. Ah Abdou, ndax sénégalais lu mu la defal sax ñaara wax ko fii nit ñi, ku la defal benn bu génnee wax waxal la fukk.
Dëgg la.
Kon nag boo dee gor, wax jooju dee ko sóoraale bu baax a baax a baax. Am na waykat bu daan wax, ndem si Yàlla ndongolo, nee na as gor dëgg Yàllaa koy dimbale. Nee na ndimbal ak Yàlla du ànd ak maa tax, du ànd ak coono.
Dëgg la.
Ndax tey jii Abdou, luñ la fekk defal la ko, foo réussir balaa moo gën a mën a wax ba nit ñi naan diw diw, mu ne xanaa du diw kii de maa tax.
Wallaay dëgg la.
Maa tax nangam, maa tax nangam. Waaye Abdou, kon bu ñu jógee ci point boobu, sànq laaj naa ko muy ñi nga xamante ni dañuy nekk bitim réew, seen jëkkër nekk fa, ñu nekk fii, am fi lu mat, am fi lu mat, ndeysaan, lu mat 10 ans duñ gis seen borom kër. Loolu noonu ñële ñàkk ñëw gi ñuy ñàkk ñëw, loolu sabab yi des fois lan moo koy waral? Comme yow miin nga loolu.
Waaw, dëgg la, vraiment dinaa rafetlu si laajte boobu. Te aussi dinaa sawar pour
tontu ko.
C'est-à-dire loolu noonu, am na ñoo xam ne sax dañuy dem, seen waajur yi génn àdduna seen ginnaaw, seen doom génn àdduna seen ginnaaw, seen papa génn àdduna seen ginnaaw, seen famille ku leen gën a jege génn àdduna seen ginnaaw, mais duñu mun a ñëw. Ñu am ay doom bañ nekkee liir, bañ nekkee ay 2 ans, bañ amee ay 2 ans, ay 2 at, duñu leen gis. Dañuy dem ba seen doom nekk jànk ñu koy soog a gis. Loolu lenn kese moo koy waral. Gars yi war nañ xam ñii di mooy kii waay moodu moodu yi dañoo sonn, dañuy liggéey ngir ñun, dañuy liggéey ngir satisfaire seen njaboot, dañuy liggéey ngir satisfaire seen waajur, bañ rek ñu nekk ci ay conditions yu difficile. Ñoom maanaam ay conditions yu métti lañ nekk, conditions précaires. Maanaam les moodu moodu ont traversé les conditions précaires que l'homme devrait surpasser. Ñoom dund nañ dund bu métti boo xam ne lépp loo xam ne ay métti nit waroon na ko dund, ñoom aw neen fa. Mais ñoom dañuy nekk ci ay tolof tolof, mais ñoom bëgguñu seen njaboot wala seen doom nekk ci ay tolof tolof. Léegi nag leen ko waral ba ñoom des fois dañuy toog foofu ay 10 ans, ay 15 ans, duñ gis seen njaboot. Lenn kese la mooy lan? Kayit bi duñ ko am. Ñàkk-ñàkk kayit boobu ak tolof tolof pour am ko dafa xaw a métti si Europe, parce que boo nekkee noir wala nga nekk africain, pour nga lijjanti loolu day métti. Ak tamit bu fekk amoo fa connaissance, ak tamit maanaam waaye bu fekkee amoo fa jabar tubaab, wala maanaam ki nga xam ne xarit la, mun na la dimbale, kooku lay gën a yomb, parce que bras long tamit dafay dox. Mais moom mooy wala la plupart ñooñu bañu ñu ñëw seen kër ndax gàcce, bañu ñu ñëw seen kër ndax bànneex wala naka, mais lenn kese lañ fay téye mooy problème këyit la ñu am ak tolof lu jafe-jafe yooyu ak kii nu mu tudd waaye tolof tolof yooyu moo leen fay téye ba maanaam ñu fay yàgg noonu. Loolu kese ko waral.
Kon nag sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy faral di wax moodu moodu yi ci kaw taw a ñëw lu ne, kon buñ la déggee dinañ xam ne kon ndekete ñàkk ñëw bi nu ñàkk ñëw du seen sago.
Du seen sago, wallaahi du seen sago.
Ndax dem ay at gisoo yaay, gisoo baay, yaakaar naa ñoom la war a gën a mitti.
Voilà, des fois.
Am na ñoo xam ne nag souvent
dañ lay jàpp di la kii ramasser, di la dóor, di la def lu nekk. Wallaahi ñoom dund bu métti lañu dund foofu Europe.
Mais
waa diaspora, sama kii mbokk africain yi, vraiment dund bu métti lañu dund.
Sa të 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 të, mais loolu doy na waar, lépp ngir teral.
Lépp ngir
teral yaay, teral baay, teral sa askan.
Wallaahi ak sa société.
Sa société.
Ngir bëgg mu jëm kanam.
Wallaahi.
Mais kon ñu bàyyi xel moodu moodu yi. Ku leen gisul daal, solution bi nga war a mën a joxe mooy ñaanal leen xanaa, ndax ñaan mën na lu ne. Sëñ Abdou Aziz da daan wax, nee na dee leen ñaan, adduhaawu silaawul muminina.
Askasa.
Ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Dëgg la.
Waaw, suñ borom sax nee na ñaan leen ma, ma may leen, adduhuni astajib lakum.
Wallaay, dëgg la.
Kon nag moodu moodu yi nekk ca kaw, ñu bëgg leen a jot mënuñ leen a jot, wala ñu bëgg a ñëw mënuñ leen, nañuy ñaan rek te bañ a tàyyi.
Dëgg la.
Yàlla mën na lu ne.
Dëgg la.
Te képp ku nekk ci kaw te yàgg fa bëgg a ñibbisi, Yàlla na la suñ borom mi dara tëwul may la kayit nga dellu si.
Amiin. Amiin. Amiin.
Boo bëggee demaat nga demaat ci barke yonent bi.
Amiin.
Kon Abdou Aziz, sa kàddu yu mujj yi yan ngay tàggatoo?
Waaw, dëgg la nag, xam naa ni problème mu kiiwaayu moodu moodu yi nag dina jafe pour ñu lijjanti ko, waaye maa ngi ñaan autorité yi, maa ngi ñaan bonne volonté yi, maa ngi ñaan suñu état bi mu mën a def ay kettalaay kàttanam, def ay jéegoom pour mu jéem a jàppale ñooñu. Mais maanaam comme ça am neen foofu ay ambassadeur, mu jéem leen boole ak suñu ambassadeur pour ñu jéem leen jàppale pour ñu am ay këyit si ay maanaam si teel, parce que ñoom ay jàmbaar, parce que ñoom ñoo ngi liggéey, du ñu nelaw, du ñu def dara.
Ndeysaan.
Non, vraiment dafa métti. Man nag état bi moom loolu mooy.
Sama yaram daw na de, Abdou. Wallaay.
Jéem leen jàppale pour ñu gaaw am kayit, pour ñu mën a gisaat seen kii famille, parce que métti na sa taaw.
Sama xel dem na ci sama jigéen ba.
Sa yaay gaañu, métti na sa mag gaañu te mënoo ko gis.
Laay.
Vraiment kon état bi war na see ay jéego yu am ay jéego yu mucc si ay état bi war na see dox.
Sama xel Sama xel dafa dem ci sama jigéen ba.
Wallaahi.
Ndeysaan, mi ngi ko fi bàyyi bi mu ko takkee rek ba léegi nii kenn xamul ñaata at la fa def.
Wallaahi.
Am koo xam ne sama beneen jigéen ba, ndeysaan, mi ngi ko bàyyi loon ak doomam ba doom ja ndeysaan daanaka léegi am na 10 ans.
Gis nga.
Fa tabaarakallaahu gisul baayam.
Gis nga.
Nga tukki ndeysaan, bëgg a teral yaay rek, bëgg a teral baay.
Wallaahi.
Am na ñoo xamante ne souvent dañ naan noo ñee dañoo dem rusa ñibbi si ay loxo, ndekete yoo demeewul noonu.
Demeewul noonu, ñàkk xam rek.
Ñàkk xam li mu waral dafa bari.
Ñoom te ñoom question bu Sénégal wala posé mooy lan? Lan moo leen fa téye?
Lan moo leen fa téye?
D'interrogation.
Loolu moo doonoon.
Lan moo leen fa téye mooy loolu.
Loolu moo doon wax ji.
Dañuy ñëw rek wax. Loolu tamit maa ngi leen di ñaan aussi tamit yéen ñi nga xam ne xamoo leen woon loolu, ngeen jéem a xam.
Xam ko.
Maanaam ngeen jéem a jàppale leen, ngeen jéem a comprendre leen. Nekkul seen volonté moo leen fa téye, nekkul seen ñàkk wala seen am-am moo leen fa téye, mais ay tolof tolofu këyit doo moo leen fa téye.
Ok, kon Jërëjëf, jërëjëf.
maa ngi leen ñaan pour ngeen jéem a xam.
Ok, kon mbokk yi, yéen ñi doon ànd ak ci seen bi ñuy wax leeral.net, ngeen ànd ceeg Abdou Aziz étudiant, ñuy wax rek macha Allah, ñu ngi leen di joxaat beneen rendez-vous ak beneen émission. Abdou Aziz neen dafa am kàddu yu mu bëgg a sànni, dernier mot, Abdou.
Waaw, man nag maa ngi jéem a ñaan état bi pour mu sensibiliser suñu jeunes yi, pour mu jàppale leen au lieu ñuy dem Europe, maanaam di fa wut liggéey, des fois di dee si géej bi, des fois di am ay tolof tolof si yoonu suuf si. Des fois da ngay gis nit ki sax dem ba dem si biir Europe, mais dañ koy rapatrier, dañ koy dàkkal.
Def ci xaalisam lu mu yaakaar, ay mbokkam jaay lu ñu am jox ko.
Wallaahi.
Mu dem ba àgg ñu relever ko.
Li ko waaye refoulé ko.
Refoulé ko.
État bi nag maa ngi lay ñaan ñooñu ak ñoo xam ne ay jeunes ambitieux, ñu jàppale leen, créer ay entreprise, defal loo xam ne au moins ñoom au lieu ñuy dem Europe doot maanaam seen sax bët sax du si nekk fii, waaye dañuy yem pour mu jëm leen jàppale. Loolu tamit maa ngi koy ñaan état bi. Waaw, ginnaaw loolu nag maa ngi gërëm suñu mbokk téléspectateurs yi, suñu mbokk éditeurs yi, auditrices yi ak suñu mbokk internautes yi. Yéen mi nga xam ne yéen a ñuy dégg, yéen mi nga xam ne yéen a ñuy seetaan partout dans le monde entier, commencé ko si Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Avant may tàggoo nag, chemise bi ak lii ma sol ba si kaw ba suuf, suñu benn sœur moom moo fi jaar. Kooku Amina la tudd nag, vraiment ku baax la, vraiment aw ma fayam. Boo leen bëggee jël maanaam numéro rang leen balaa gaaw, parce que askan bi ñëpp a ngi si jëflante ak moom. Jël leen 77 431 99 71, 77 431 99 71. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.